Li nga xamante ne moom xam ne moom Yàlla kenn la, moo ñu sàkk, moo ñu wàcce ci kaw suuf, moo ñu sant ñu jaamu ko. Suñu dund gi yëpp nag waroon nag cant goo xam ne dañ koy sant. Kon loolu lañ tàmbali xam ne nag Sëñ Tuubaa matal na loolu, matal goo xam ne war na mën a topp ci moom, yaakaar ci moom. Moo tax kon ñuy génnee li nga xam ne mooy ak dundam, di ko leeral waxtu wu nekk, ngir àddina lu mu yàgg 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 mu doon loo xam ne dana jur ci ñun ak ragal Yàlla.
Ñu wëlbatiku ne andi ko Njaareem ngir bëgg buñ fa yaroo, ñi nga xam ne ñoo doon génération mujj bi daañu jeexatal ci tubaab bi. Waaw, loolu moom la ñu bëggoon. Waaye nag loolu bi mu amee ba noppi nag, Sëñ Tuubaa dafa wëlbatiku foofu jaasi islam, dóor ko ci xolub université.